Frère Garga 2. Garga 2, ziar naa la.
Ñu ziar bu baax.
Garga 2, ngem bi kañ lay tooyaat?
Léegi rek, incha Allah.
Ñu ngi wax sa combat.
Waaw, Yàlla baax na.
Yokkal la ñuy wax.
Ah.
Yokkal la ñuy wax.
Nañ bàyyi mu sotti.
Ban promoteur la?
Non, am nañu ci wax na.
Ah.
Ay promoteur ñu ci wax.
Ay promoteur. Kon daal sa retour léegi mu jot.
Léegi rek, incha Allah.
Ah, noo àndee tey sa copain?
Sama mag moom.
Sa grand.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal. Yàlla na ko suñu borom may ndam.
Amiin.
Jël bu set wecc bu amul benn werante ci kaw Siteu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñu waroon liggéey ak moom yëpp liggéey nañ ko te am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax. Di ñaan Yàlla rek suñu borom suturaal ko. May ko ndam bu set bu amul benn werante. Parce que mérito na ko quoi.
Le moral est bon.
Waaw, macha Allah.
Ah, mental bi.
Lépp kay.
Lépp baax. Dëgg la. Kooku mooy Garga 2. Ki mooy Franc ak maa ko sopp. Franc Ngok. Franc, nuyu naa la.
Waaw, xaaral il ma dem da koy jox ba.
Papa Sow ngi ci biir, moom rek la ñu bàyyi si oto bi. Lii de mooy papa rek la ñu bàyyi ci biir oto bi muy xalaat ndeysaan. Papa rek moo nekk ci biir oto bi di xalaat. Lii de dafa am lu muy tegtal. Bëgguñu mu am benn pression. Bëgguñu mu am benn pression, moo tax ñu bàyyi ko mu wéet. Oh la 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 la, grand jour. Papa Sow 2018 la gëj fii ndeysaan. Mu ñëw fi 2021, combat bi àggul. Oh papa, boo wàccee woon vitre bi ma wax la sa carrière de 2002 ba 2022. Papa, boo wàccee woon sa vitre yi ma wax la sa carrière. Grand bu papa wàcce woon vitre yi ma wax ko carrière am de 2002 ba 2022. Oh def na fi lu rëy. Papa Sow def na fi lu rëy. Papa Sow toog na fi 7 ans yoo xam ne muy ravagé. Oh, champion ngoog, champion ngoog, champion ngoog, champion ngoog, champion. Boo wàccee woon vitre yi ma wax la sa carrière. Champion, boo wàccee woon vitre yi ma wax la sa carrière. Champion, boo wàccee woon vitre ma wax la sa premier combat yoog Abdou Ngaka ba ngay àgg tey ak Siteu. Champion, boo wàccee woon kii mu wan ne ni nga ravagé woon waa Pikine. Kii mooy Papa Sow. Papa, bi ngay ravagé Pikine kenn ñemewul dugg Pikine. Papa, bi ngay dugg Pikine kenn ñemewul dugg Pikine. Oh papa, papa bi ngay affronté Bathie Seras kenn ñemewu ko affronté. Papa, bi ngay affronté Boy Sey kenn ñemewu ko affronté. Papa, yow yaa wane yoon bi yoog Baye Mandione. Kii mooy Papa Sow. Papa Sow ngoog, c'est un génie, génie bu làqatu la. Loo wax si Papa Sow tuuti, carrière Papa Sow, loo ñu si mën a wax tuuti?
Waaw, mais sant Yàlla rek. Waaw, Papa Sow koo xam-xam ko si yar. Discipline.
Dëgg la.
Waaw, carrière am moom macha Allah def na lu am solo.
Dëgg la.
Ba tey Yàlla def ñu war a jàkkaarloo si te di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla suturaal may ñu ndam rek.
Dëgg la. Franc, lan ngay wax si carrière Papa Sow tuuti, une minute rek pour carrière Papa Sow, lan nga ñu si mën a wax? Papa Sow 20 ans la def si carrière, au moins am nga si benn boo xam ne yaa ngi koy fàttali.
Mais respect à Papa Sow. Kii Kii respect, respect.
20 ans. Dëgg la.
Avant tout.
Dëgg la. 2002 ba 2022.
Ni mu toll ñu bëri dañoo war woon nekk mbër.
Dëgg la.
Mais lu ko fi indi tey?
Jom.
Lamb fu la fayda la ak jom. Moo fi nekk.
Moo fi nekk.
Ay yi ñuy wax ni yëpp amul ay kii déedéet. Man mi xale laa. Su ma amul jom amul fula du ma dem.
Doo dem. Grand, ñu tur bi.
Abdoulaye Mbodj Seer.
Looy wax si carrière Papa Sow bi nga andi tey?
Comme ni la grand bi. Comme ni la ko grand bi waxale rek. Papa moom saay. Comme yegg si lamb. Jom ak fulla ak fayda moo ko may.
Dëgg la.
Kon tey ñun daal liñ koy ñaanal ndam rek. Loolu rek la am lu ñuy wax quoi.
Ibulaay, nuyu naa la. Ibulaay, looy wax si carrière Papa Sow tuuti, 20 ans de carrière. Ibulaay, lan nga si wax?
Waaw, mais 20 ans de carrière maam. Motivation la pour moromu mbërëm yi quoi. Vraiment xale bu siy bëree. Bëgg a def bëre sa liggéey. Boo xoolee si carrière Papa Sow rek war nga am jom, am fulla, am fayda.
Dëgg la.
Parce que xam nga, am na entraînement, respecté na entraînement, am na hygiène de vie, toog na fi mu war a toog. Loolu moo tax bu nekk si làmb ba heure bi, parce que ay morom yu bëri bàyyi nañu.
Dëgg la.
Di ko ñaan Yàlla may ko ndam bu sedd guy.
Modou Lo dina ñëw.
Mi ngi ñëw.
Mu ngi si yoon bi. Le roi des arènes. Le roc des parcelles.
Bu ñu xam ne dara.
Borom le 28 juillet 2019.
Léegi mu ñëw.
Ah. Borom le 21 mars 2010.
Moo ñu nekk si ginnaaw doomu
Borom le 14 janvier 2000 2019.
Bilaay dëgg la, bilaay.
Ah, le roc. Ana Ama Baldé, yéen a ngi am ay nouvelle am?
Ama daa am combat.
Ah.
Bàyyi mu génn ci combat bi.
Bàyyi mu génn si combat bi. Yow Ibulaay, nañu am waxtaan bu neex.
Am benn problème.
Incha Allah, jërëjëf.